Sa lem def ci, wala nga defar sombi boole ci digije, parce que digije dafay rafetal der. Waaw, dafa am vitamine A. Waaw, digije dafay rafetal der. Boo dee def, bala ngaa sombi nga baxal ko ba mu ñor, nga doog a jël ceeb bi sombi ko ci biir. Mais gisu leen làkkat yi ñoo leen dàq, ñoo leen gën a leer foo 100 000 yoon, parce que ñoom produit yi naturel yooyu moom la ñuy utiliser. Waaw. Qu'en pensez-vous de kan moo ko bind? Kan moo yónnee noonu la Yàlla dogal dafa bind moo bu ma miinul, ma bëgg mu ubbi sama bopp. Kan moo yónnee note bi?
Ay non.
Continuer. Su ko defee, buñ la defalee ndékki, def ci soit déguisé wala jar wala li ngeen di tudde xorom polle, yooyu yëpp dafa baax ci yaram. Nga toog ñu defal la ci kopp bu nga xam ni du feesal sa biir, mais bu ci demee nga yëg ni dem na ci. Waaw, parce que dañu wax ni estomac ñetti partie la: benn partie pour lekk, benn partie pour naan ak benn partie pour nelaw. Am na ñoo xam ni ñetti partie yépp lekk lañ koy. Waaw, su ko defee boo ca lekkee ba noppi nag, yaa xay. Problème hémorroïde, maanaam hémorroïde ñaare moo ko li ngeen di tudde hernie, parce que hernie ñaari façon la. Am na hernie discale, mooy bi jàpp colonne vertébrale. Am na hernie bu nga xam ni ci pàmb lay nekk, maanaam bi nekk ci kanam. Li koy faral di waral mooy ñàkk muscle yi war a protéger abdominaux yi, parce que butit yi benn voile bu tuuti moo leen di protéger. Su fekkee doo def sport ba am ay muscle yu am doole pour di leen téye nag, mën na la mën yëkkati lu diis sax, mën na la ko jox, parce que naju boobu ngay naju pour yëkkati lu diis bi mooy xiir butit bi ci mu bëtt voile boobu génn. Su ko defee nag, foog médecin bi opéré ko, jël ko dugalaat ko ci biir, wala nga xam ni da nga ci def pansement, di jël argile di ko ci taf ba mu dellul boppam. Ñaar yooyu yëpp, benn bu ci nekk mën na ko faj. Lu demee ni hémorroïde, en général carence moo koy jox. Dafa am vitamine yoo xam ni soo ko manqué rek, bon, da ngay dem ba sa rectum bi dafay def ay fissure. Fissure yooyu nag, ñaar rek moo la ci mën a musal. Bu njëkk bi mooy ngay fexe ba doo constipé, parce que les déchets dafa war nooy ba bu ci jaar du la sonal. Mais su fekkee dafa nekk ay billes yu dur, su ci jaar fokk buy romb fissure yi dina met. Il faut war nga fexe tout le temps doo serré. Ba pare nag, ci wàllu pansement nga am loo jël. Pansement nag yi ñu ci war a mën a jël bare na, mais bi ci ëpp doole mooy huile d'olive. Waaw, bi ko ñetteel tam mooy nga fexe itam noo xoolaate sa vitamine, parce que lu demee ni vitamine A, vitamine E, en général soo ko manqué rek dafay feeñ ci muscle yi ak sa épiderme. Bon, su ko defee nag, bu dee nun ci ñi nga xam ni ñoo koy fajee ñax yi, ñetti plante baax na ci. Ñaar yi am na fi, mais benn bi amul. Benn bi mauve lañ koy wax, ay fleur la yu violet. Su ngeen demee ci herboristerie yi dinañ leen ko mën a jaay. Mauve, c'est très émollient, c'est très émollient. Ça permet nu mu tuddati aux fissures mu cicatriser ci façon boo xam ne yow doo ko yëg. Bon, beneen bi ci des tam sa nga xam ne dina ko mën faj en général mooy miel, lem. Lem dina ko faj su fekkente ni mën nga koo localiser. Ngay def pansement miel dina ko faj, ak di ko muy bari ci sa biir consommation dana bari. Bu dee ñun nag ci suñu fii danoo am benn plante réere ko réere réere ba tëdd ci suuf, te réew moo dem ñax ma ca ëpp moo leen di faj. Réew moo dugg ñax ma fa ëpp moo leen di faj, muy saxaw. Saxaw yéen ndékkee rek ngeen taxam dem sa waañ nga wut fa takku saxaw, ñëw ndékki, def ci meewum pot ba mu yàqu, nga def sa suukar ba kenn dootu ko mën a naan, ngay naan pour mu neex. Mais boo ko bëggee fajoo moom saxaw, ni nga koy def mooy da nga koy togg Bu commencé bax nga wàññi xal yi, bàyyi ko mu am ci taal bi 25 à 30 minutes. Parce que normalement bu fekkee bi ngay ñulug litre nga defoon, soo paree genn wàll litre la war a doon, mais à une seule condition, xob yi bañ a bari. Su ko defee nag su ñoree nag nga dindi xob yi teg ko fële, parce que am na ci yoo xam ni da ngay bàyyiwaat xob yi macérer ko ci, mais am na yoo xam ne da nga koy enlever tout de suite. Soo ko dindee ba noppi nag nga def ko sa ndox, bu dee jamonoy sedd nga di ko jël comme infusion, di ci def miel wala nga boole ci jar. Jar dana faj nopp, dana faj bët, wala nga def ci xorompolle. Bi may ñëw sama bëñ bi xaw na maa rey parce que dafa bët, xorompolle laa ci saañ mën a wax. Waaw, yooyu yëpp mu ngi fi. Waaw, su ko defee itam ngeen góorgóorlu ci. Waaw, xam ni rek yaram li koy rafetal mu ngi ci ngay lekk lu baax. Waaw, di lekk lu baax, xam ni ngay doxale ko. Waaw, bi ci des nag mooy boo fajoo, boo feebaree nga faju. Waaw, boo feebaree nga faju. Tubaab yi kat dootuñu faje seen bopp aspirine. Waaw, ñu ngi ci réew mi fees dell, jënd nañ suñu kenkeli bàyyi mbër boobu yëpp yóbbu ko dugal seen laboratoire yi pour di ko fajoo léegi. Kon nag ñun duñ ko sàggane. Waaw, bu ñu ko sàggane même ba ci wàllu asraar surtout. Gis nga yooyu yëpp li muy wane mooy y a une interaction, y a une interdépendance entre les créatures. Waaw, nit dafa soxla ñax, ñax soxla nit, asamaan soxla nit, nit soxla asamaan, ainsi de suite. Waaw, yooyu yëpp li mu lay wan rek mooy loolu. Par exemple am na ci turu Yàlla yi nga xam ne même pour nga zikkar ko dafa am sër bu mu war a àndal. Sër ba garay gi boo koy jëndi dafa am waxtu. Waaw, dafa am waxtu. Boo gisee nit Yàlla yëpp amoon ràbb seen kër, ngeen defe ni seen soxnaay jaay ay sër, te fekk na dafa am lu nga xam ni buñ ko bëggee def, def ko ci discrétion te kenn du ko yëg, parce que xamoo ndax marché ba nga koy jëndee dana fa am wala déet. Yooyu yëpp ay recherche la. Waaw, war ngeen cee def seen i yitte. Ñu naan la cuuraayal oud, cuuraayal liban, waaw, cuuraayal santaane, yooyu yëpp nga dem ñi di ko jaay ci marché bi, def li def la. Am na asma yu nga xam ni pour nga liggéey ko mu aboutir da ngay xam cuuraay ya mu war a àndal. Waaw, yooyu yëpp. Waaw, waaye cuuraay pour nemmali mu xeeñ neex rek désodorisé taxul ñu génne ko. Waaw, même diggi jég yi nga suuroo ko moom rek dafa am lu muy jariñ. Waaw, wax nañu ni cuuraayal liban kuy fexe ba boo xëyee balaa laa nit a gis moom ngay njëkk a suuroo. Boo demee ba mu wóor la ni yaa ngi nelaw nit dootu la gis nga suuroo ko, kenn du la yërëm. Waaw, dund du ko guddaale bu ñu yërëm la. Daakaande la nag. Xet bi xawul neex, am ñoo am li leen neex jënd def ci talma, def ci laneen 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 la ko sudul noonu. Ah, ñu ma bëgg a def nag garabu garabu léegi nag. Baax na de, baax na de. Sama benn mbokk mu jigéen moo ko bind. Dafa wax ni dafay faral di constipé et pourtant li muy lekk bariwul. Waaw, mu ni lan moo koy faj? Looloo tax ngay constipé. Ñàkk lekk day waral constipation, parce que bol fécal bi consistance bi mu war a am dootu ko am. Waaw, su ko defee tooyaay bi mu war a tooy balaa egsi ci partie rectum bi day wow. Lekkal, il faut nga teg sa biir lekk li la amal njariñ nag, surtout ñax. Waaw, lenn itam day indi constipation moo fi ngay lekk ngay naan baaxul. Dañu tàmm boire à table, mais c'est pas recommandé. Li la ciy jox preuve mooy boo dee tooyal ciment par tuuti tuuti nga koy sotti di ko mélange, mais boo fa benn quantité ndox mi yëpp sotti ko ci, mais balaa ngay mélanger fokk nga sàkk yoon ndox mi wàññeeku ba noppi nga doog a mën a yokk. Soo jëlee nag lekk gi dugal ko sa estomac, estomac bi di ko liggéey, nga fab ndox mu bare bare def ci, day taxaw. Balaa moo continuer liggéeyam rek évacuer ndox mi yëpp ba mu jeex. Waaw, et puis elle gis nga y a un problème qui est très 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 répandu dans ce pays. Dafa bare koo wax mu ni la li may lekk, lekk fii jiital li lekk dafa am yoo war a jiital ak yoo war a mujje, parce que lekk ñetti catégorie la. Daf ci am boo xam ne li koy reesal mu ngi ci sa gémmiñ, Am boo xam bi koy reesal ci sa mbàq la nekk, am boo xam ne bi koy reesal mu ngi sa boutique. Léegi bu fekkente ni ci ni ngay tegalee lekk bi, lekk nga loo xam ne nii li koy reesal mu nga sa estomac, sa boutique. Boo paree nga teg ci boo xam ne nii non, li koy reesal mu ngi sa estomac, ah, nga teg ci boo xam ne la koy reesal mu nga ca intestin yi. Safaane nga, parce que léegi bi li estomac bi war a reesal dana ñëw, estomac bi reesal ko, bàyyi ko mu dem ci intestin yi. Su ko defee li intestin yi war a reesal ñëw, du am fu mu dugg. Moo tax toujours lekk boo koy lekk da nga war a jiital aliment yi nga xam ne ni intestin yi moo koy reesal, ñu daw ñoom jiitu ji. Soo paree nga teg ci yi nga xam ne estomac bi moo koy reesal, ñu ñëw tegu ca, nga teg ci li nga xam ni sa salive yi ñoo koy reesal, ñu ñëw mujj. Waaw, bokk na ci li ñuy def te mu dangereux mooy mujje fruit. Fruit kenn du ko mujje, soit nga lekk ko entre les repas wala nga jiital ko. Waaw, boobu bu fekkee da nga am habitude di naan, nga naan bala ngaa lekk. Waaw, boole ceeg nag wax bismillahi awwaluhu wa axiruhu, parce que yooyu yëpp c'est très important. Waaw, yaa ngay jàng ci téere mu naan la booy dugg wan ak tuddal Yàlla. Mu am na loo xam ni nit ñenn ñi buñ ko bëggee génne duñ ko mën a génne. Kon bu la Yàlla mayee wéru goo koy génne, boo génnee war nga wax alhamdulillahi alladi adhaba anni al ada wa afani. Ah, am na ñu ko bëgg a génne mënuñ koo génne, dañ leen di roof appareil pour ñu mën koo génne, parce que buñ ko génnewul mu rey leen. Ah, yow Yàlla may la nga mën koo génne, nga dem génne ko te amoo ci problème, ba pare nga fàtte ko.
جد بلطف.